Bismillahi irrahmani irrahim. In alhamdulilahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo fas yéene dellusiwaat insha allah ànd ak al imam Xaafis Ibnu Ahmad al Xakami ci xasidaam gu am njariñ gi. Tey mi ngi dugg ci benn bunt bu bees. Nee na faslun fi bayaani ma waqaa fihi al-aamma al-yawm wa ma yafcaluuna inda al-qubuur wa ma yartakibuunahu min alshirki alsarix walguluwi almufrit fi al-amwaat. Kon bindub tey bi moom mi ngi jëm ci fitnawu goo xam ne doomu aadama da koy fitnawu ci nit ku dee. Mu ne faslun fi bayaani, ci leeral maa li nga xam ne waqaa tabbi na fiihi ci moom alaamatu nit ñi, mbooloo mi, mooy li gën a bari ci nit ñi. Moom la ñu waxoon ca gannaaw ne mooy ñi nga xam ne daal xam naa jànguñu, amuñu xel. Waaye noonu ci jamono yooya la woon mbir yu mel nii ña ko jagoo woon mooy ñi jàngul ak ñi amul xel. Waaye nag dem na ba jëmmi jamono la nit ñi tudde intellectuel ak ña jàng lu mën a doon su dul tawxiid, ñooñaa ngi ci biir yooyu muy tudd, ak lu seen xam-xam bari bari nag ci leneen. Yooyu jamono nag ña xamul woon dara rek ñoo ca daan tàbbi, moo tax al amma la ko tudde. Wa ma yafaluuna inda alqubuuri, wa ma ak li nga xam ne yafaluuna danañ ko def inda alqubuur, maanaam wa ma yafaluuna hu moo doon cosaan li nga xam ne ñu ngi koy def ci xabru yi. Wa ma ak la nga xam ne yartakibuunahu ña ngay koy jëfe di ko jànkoonteeg moom, di ko toggoo, min ashirki ci bokkaale asarix gu leer naññi goo xam ne kenn nattablewul ne bokkaale la, wal xuluwi akuk teengal wala ak ëppal, al mufriti gu jéggi dayo, fil amwaati ca ña faatu. Kon daal nee na bëgg na laa leeralal mbir yii. Bi ci njëkk mooy li nga xam ne nit ña tàbbi nañ ca tey ci lu jëm ci ay jëf yoo xam ne ña ngi koy def fa xabru ya, ak mbir yoo xam ne ñu ngi koy def mu doon bokkaale gu leer nañ ñi gu kenn nattabliwul ne bokkaale la, akuk ëppal nag goo xam ne ëppal nañ ko ci ay bàmmeel, maanaam nit ku dee. Kon bunt la boo xam ne buñ soxla woo la, ndax nit ñi moom seenu fitnawu ci bàmmeel daanaka foo ko takk rek weesu na ko. Daanaka ni ñuy fitnawoo ci kuy dund sax nañuy fitnawoo ci ku dee moo ko raw. Te li wér te wér nag mooy doomu aadama bi muy dund la ëppoon i pexe ba mu faatoo. Ba mu faatoo moom ay pexeem bareetul. Ku ko delloosi woon fii ci àdduna la muy def fan yam fay am lu muy gàtt gàtt, donte waxtu la sax, ci gaaw jaamu Yàlla rek ci lay nekk. Waaye xelam nekkul ci tëdd fa mu tëdd di am leneen lu muy lijjantil ay doomu aadama yu nekk fii. Waaye nag pas-pas yi moo àggul foofa. Ñu déglu lim wax, nee na: wa man ala alqabri sirajan aw qada aw ibtana ala aldarixi masjida fa innahu mujaddidun jihaara li sunani alyahudi wannasaara. Nee na waman koo xam ne awqada taal na siraajan ab làmp alal qabri ca bàmmeel ba.
Nee na képp koo xam ne taal nga làmp ci bàmmeel, aw ibtana wala mu tabax masjidan jàkka ala darixi ca bàmmeel ba, ñaar yi ku ci def benn, nee na fa innahu nekk kookee day mujaddidun aji beesal la. Li muy beesal lu mu doon, mu ne jihaaran ci lu bir sax, maanaam day beesal beesal gu wér li sunanil yahudi ñeel yoonu yahud ya wa nasaara ak nasaraan ya. Koo xam ne sa itte ci bàmmeel nga ko def ba àgg ci di tabax bàmmeel def ko jàkka, mooy jël jàkka ji tabax ko ci kaw bàmmeel bi, wala nga indi bàmmeel ba nit ka dee nga ñëw suul ko ci biir jàkka ji, wala nee na nga di fa taal ay làmp sa yitte àgg ca loola, nee na kooka sóobu na yoonu yahuud ya ak nasaraan ya. Loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Nee na woon da ngeen topp yoonu ña leen jiitu woon, xaswa al xuddati bil xudda, maanaam fuñ teg seen tànk ngeen teg fa seen tànk, ba suñ duggoon ci pax sax ngeen dugg ci pax yéen itam, paxum bët. Bi mu waxee ba àggal, ginnaaw ña jiitu woon la wax, ñu ne ko ah xanaa yahood yi ak nasaraan yi nga ci jublu? Mu ne keneen ku ma ciy jublu, ñooñu koy laay wax. Yahood yi ak nasaraan yi loolu ñoo ko jëkke, ñoo jëkk a fekk jàkka ñu def ko ab xabru, di fa dessin ay dessin, di fa def yu mel noonu. Ummu Salama radiallahu taala anha dafa bokkoon ci ñi gàddaayoon dem Xabasa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullit yam yebaloon ñu dem Xabasa ci la bokkoon. Ba mu ñibbisee dafa bokk ci yëm fa gis, mu nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gis na fa benn église boo xam ne Maariya la tudd, moom église boobu. Nee na dañ fa suul ay nit, dessin fa ay dessin yu bari, bu nit ñi ñëwee di ko ziyaara. Bi mu nettalee loolu ba àggal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñooña dañ daan def bu nit ku baax faatoo ñu tabax jàkka ci kawam. Bu nit ku baax faatoo dañuy tabax jàkka ci kawam wala ñu dugal ko ci biir jàkka, ba noppi dessin fa dessin yooyu yi nga gis, ba noppi teg ca ne ko ulaika shiraaru alxalqi inda Allah, ñooña ñoo yées ci nit ñi fa Yàlla. Kon loola nasaraan ya ak yahud ya loolu lañ doon def. Moo tax mu waxaat ci beneen xadis ne qaatala allahu alyahuda wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Yàlla rëbb na yahud ya ak nasaraan ya ndax nee na def nañ jàkkay seen yonent ya ak seen nit ñu baax ña mu doon ay xabru, wala def nañ xabru ya mu soppi ko ay jàkka. Kon ñaar ñooñu lu ci fekk ci moroom ja rek musiba la, mooy Yàlla dal lay dugg si. Bu dee xabru bi moo ñëw fekk ci jàkka ji, musiba am na, maanaam nit ko faatu nañu suul ko ci jàkka ji, kooku musiba la, mooy Yàlla ñëw na. Tabax nañ jàkka ba mu yàgg ñi yokk ko ba mu yóbbaale xabru ba, wala ñu ñëw faf tabax jàkka ji ci kaw xabru ba, musiba dikkaat na. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina di tànn béréb bi nga xam ne fi la nar a tabax jàkkaam ja, bi mu xoolee ba gis béréb boo xam ne ci waxyu xam na ne bii baax na, mu ne leen bii de baax na, ana ko ko moom? Ñu won ko ay xale yoo xam ne ñoo ko donne woon ci seen baay. Ñu ne ah nun de yow yonent bi Yàlla bi dan la ko bëgg a jox rek fi sabilillah. Mu ne déedéet, dañ koy jënd, ginnaaw ay jirim ngeen, soxlawoo ngeen dara, daal di dajale ci alal jox leen. Xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay dafa indaale woon alal. Xam ngeen alal jooju fu mu ko jëlee? Ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Benn bis bi mu dogoo ci gàddaay di dem, Abu Bakar as-Siddiq dafa ñëw boobu li mu amoon lépp ci àdduna Lépp jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu ngoog yóbbaale ko. Mu ne ko ah, loo fi bàyyil sa waa kër? Mu ne bàyyil naa leen Yàllaa ko yonentam. Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ñëw joxe genn wàllu lam am. Bi mu joxee ba noppi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo bàyyil sa waa kër? Mu ne ko genn wàll ga laa indi, bàyyi fa genn wàll ga. Mu ne ko def nga lu baax. Kon saxaaba yi li ngay déggee foofu mooy biñ yëgee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dogu na ci dem, ànd ak ne dem ba ci sekkare la woon, doon nañ ko yóbbal bu baax a baax ci alal. Loolu moo tax ba mu agsee mu mën a jënd suuf soosa ci alal jooju. Kon mën nga ne alali Abubakar ak Omar ak la yonent ba moomaloon boppam ak la saxaaba yu mag ya moomoon ca lañ ko jënde. Bi mu noppee nag ñu ne ko ah, fii nag mësoon naa am ay xabru bu yàgg, maanaam mushrikoon yi amoon nañ ay xabru yu nekkoon ci béréb bii. Mu ne nañ ko gas, ñu gas di sulli fuñ gisub yax génne, gas a gas a gas ba mu set wecc, ba mu wóor ne dara luy nuroo ko xabru desu fa. Mu dajale yax yooyu ñu yóbbu ko ba Baqiya, daal di koy suul foofa. Mu door a taxawal jàkka ja nag ca béréb ba. Kon jàkka noonu lañ koy def, kenn du ko def, kenn du indi jàkka ci kawi xabru, diisul indi ab xabru itam ci biir jàkka. Moo tax mu ne wa man ala alqabri sirajan aw qada aw ibtada ala aldarixi masjida fa innahu mujaddidun jihaara li sunani alyahudi wannasaara. Mu teg ce mu ne kam xadara almuxtaaru an da wala an faa'ilahu kama rawa ahlu sunan. Nee na kam xadara, bari aana loo xam ne wattandiku loona. Kan moo wattandiku loo? Mu ne almuxtaaru, kuñ tànn ka, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wattandiku loona lan? Mu ne an daa, ci lii ma tudd. Wa laana, mu rëbb sax faa'ilahu, ka ko def, kama rawaa, ni mu ko nettalee ahlu sunan, borom téere sunna yi. Ne lu baree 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 bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattandikuloo na jullit yi lu mel noonu. Àgg na ci rëbb na sax ne Yàlla rëbb na képp koo xam ne def na lu mel noonu, maanaam képp koo xam ne dugal na xabru ci jàkka wala mu teg jàkka ci kaw ab xabru. Mu ne loolu yi mu wax boroom téere sunna yi nettali nañ ko. Laana allahu alyahuda wannasaara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Ñooña dañoo def lu mel noonu, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb leen. Nee na Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi ci kaw jëf jooji ñu jëf. Kon nag nee na képp ku jëf jëf ju mel noonu, loolu day dal ci sa kaw. Moo tax xadis bi ki ko nettali, bi mu ko nettalee ba noppi, Aïcha radiallahu taala anha daf ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laana allahu alyahuda wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Mu teg ca ne yuxadiru ma sanau, maanaam lam jublu ci nettali leen loolu ne Yàlla rëbb na yahud ya ak nasaraan yi ci jàkka yiñ def ci xabru yiñ def ci jàkka yi. Nee na lam ca jublu mooy wattandikuloo jullit yi lu mel ne la ñooña def, ndax du ab nettali rek boo xam ne da la koy nettali nga dégg ko noonu ne ah kon de Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi mu jeex. Waaye lam ca jublu nee na yuxadiru ma sanau, daf leen di wattandikuloo lañ def, day wattu jullit yi tàbbi foofu. Mu ne bal qad naha an irtifaai alqabri wa an yuzaada fihi fawqa shibri. Nee na bal li fi nekk kay, maanaam li gën a waxuma la loolu sax, waaye qad naha tere na an irtifaai alqabri ci yëkkatiku bàmmeel, maanaam ñu tabax ko di ko jal di yëkkati mu jëm kaw. Wa an yuzaada ak ñuy yokk ñuy dolli fiihi ci xabru ba fawqa shibri lu gën a kawe ab shibr. Shibr buñ ko waxee mooy bu nit ki tàllalee ay baaraamam, tàllalee loxoom nii, diggante fii yemukaayu baaraamu dëy bi, muy baaraam bu gàtt bi, ak yemukaayu baaraam ba ca digg ba te mooy ba ca gën a gudd, Seen diggante ñoom ñaar moom la ñuy tudde chibre. Ñu ne xabru ga nag buñ ko dee yëkkati bu mu gën a kawe loolu, kon daal nañ ko jal jal boo xam ne dana yëkkati ko ba toll ne ab chibra, comme nii ma ko misaale, mu bañ caa tegu nag. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Xanaa kay koo xam ne nee na ab xabru bu mu yëkkatiku lu ëpp loola, kon tabax ab xabru ba mu taxut ñu wax. Naka nag yëkkati bâtiment bu mag boo xam ne daanaka pale lay xaw a doon léeg-léeg, courant baag, karo yaag, cuuraay yaag, mel ne daal àjjana fii la ci bitti. Te kookee nga defal loola, Yàlla moo xam ca lu mu nekk moom fa mu nekk. Nga rafetal ci bitti nag ba nit ñi di ca fitnawu, waliyaasu billahi, Yàlla moo xam ca lam nekk, mën naa nekk ci mbugal, te xabru ba boo ca duggee mel ne yow yaa ngi ci àjjana. Te kat boo demee kooka mi ngi bàyyi ci ay njaboot ñoo xam ne bootul fuñ fanaan sax tëna leen. Nit ka maanaam ka bokk ci àndandoom te doon borom alal, suñ ne ko ay ca participer ci xabru bi, mën naa ñëw def ca loo xam ne buñ ne woon kaay leen nu tabax jàkka ji duñ ko ca def. Buñ ne ko woon kaay jàpp doomam yi doon ay jirim wutal leen kër, xelam xalaatul loola. Waaye daal xabru ba moom fa la seytaane jekkoo nit ñi, luñ fa laajte rek nit ñi gaaw ca, musiba la. Mu ne wa kullu qabrin mushrifin faqad amar bi an yusawwa hakada saxa alxabar. Nee na wa kullu qabrin, bépp bàmmeel, mushrifin bu yëkkatiku ba kawe, nga xam ne waxul tabax bi de, tabax bi moom dañ ko jëlale, waaye jal nañ ko jal boo xam ne dafa yëkkatiku ba boo ko séenee day def tong ca kaw. Am na ci jaahili yi ñoo xam ne noonu lañ daan suule. Defe naa lu bari ci yéen mën nañoo dégg li ñuy wax mbanaar, wala boog mag ñi mën nañ koo dégg. Ah, mbanaar, waaw. Kooku am na fii ñoo xam ne ci seenu ceddo bu nit masaan faatu dañuy rësal néeg ba ci kawam. Néegub ñax nag lay doon, ñuy tibb suuf di sotti ci kaw néeg ba ba suul ko, mu doon aw tund montagne moo xam ne boo tolloo fële di ko seen mu doon ab jal, ñu xam ne montagne moomu kon ab xabru la. Defe naa xabru bu mel noonu moom yëkkatiku na. Mën naa bañ a toll noonu sax nag te fekk suuf rek lañ jal ci kaw, waaye bu xasee jal ba ëpp ab chibra bi mu jàngale woon rek, kooka dal na yëkkatiku. Moo tax mu ne wa kullu qabrin, bépp bàmmeel, mushrifin bu yëkkatiku ba kawe, faqad amara, digle na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi an yusawwa, ci ñu yamale ko. Ñu yamale ko mooy ñu delloosi ko ba mu toll fa la dagan. Am na ñoo xam ne dañoo dégg ne an yusawwa nañ ko comprendre wala ñu defee ne noonu la, mooy ñu maasale ko ba mu tolloog suuf ba dara du feeñ. Waaye déedéet, sharia yi jàngalewut loolu itam. Bi an yusawwa, ak taswiya mooy yóbbu dara ba mu yem ci feñ na na fa yem. Kon nañ ko indi ba fiñ na na fa yem, foofu mooy fan, mooy na tolloog shibr. Waaye su maasaloog suuf si kenn du xam sax foofu ab xabroo nga fa am déet. Te xikma bi tax ñu koy yëkkati noonu mooy bu fa nit jaaree di dox xam ne lii ab xabru la, mu bañ a jaar ci kawam. Loolu mooy xikma bi. Moo tax bu rësee ba nar a yemoo ak suusa, ñay bokki kooka war nañoo ñëw yëkkatiwaat ko ba mu tolloo ko shibra, ndax ku fa jaar gis ko. Loola lu baax la. Nee na nag bépp bàmmeel boo xam ne ëpp na loolu rek, digle woon na ne nañ ko yemal. Mu ne hakaza, nii saxa la wére alxabaru xadis ba. Nee na xadis wér na ci loolu. Kooku mooy xadisu Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhu. Dafa woo ndongaam lu ñuy wax Abul Hayaaj al Asadi, ne ko ala abasuka ala ma baasani ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kaay ma yónni la ci lu mel ne la ma yonent ba yónni woon. Yow kaay ma yónni la, Ali ibn Abi Talib mooy wax ak moom radiallahu taala anhu, kaay ma yónni la ci lu mel ne la ma yonent ba yónni woon. Nee na ma woon bul fekk ab estati lu dul nga yàq ko. Estati boo xam ne dañ koo yàq ba mu yor jëmmi nit, boo ko gisee nga far ko. Wala qabrin mushrifin illa sawayta, foo fekk xabru boo xam ne bu yëkkatiku la lu ëpp, Nee na nga yemale ko ba mu yem ca la dagan. Kon kooku ab yónneen la woon boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo yónni woon Ali ibn Abi Talib pour mu dem ca armeel ya xool ba xam bàmmeel bu ëpp lañ waxoon a nga fa am ndéet, ndax mu wàññi ko ba mu toll fa lañ waxoon. Kon Ali ibn Abi Talib it yónni ndongaam loolu mu def noonu. Defe naa ne bu doon kilifa yépp noonu la ñuy def, suñ jekkee ba mu yàgg ñu yebal leen ci taalu bi ne leen dem leen nemmiku ji armeel ya waxam da ngeen fa gis lu ëppam ndéet lu dul noona, su ngeen ko gisee ngeen delloo ko ba ca la sharia digle. Defe naa ne kon tey ndongo yu bari du suñu am jot liggéeyub yemale bàmmeel yi ba mu dellusiwaat fa mu war a toll, dana yàgg lool mu door a sotti, ndax armeel yi moom doy na waar. Mu ne wa xaddara al ummata an itraihi fa garrahum iblisu bi istijraihi. Nee na wa xaddara, wattandiku loona moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al ummata xeetam wi, an itraihi ci jay ko. Jay nag buñ ko waxee mooy yëkkati nit ba àggale ko fu mu àggut. Maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëmut rekk ci aar gi nga xam ne da koy aar tawxiid, yëmut rekk ci mbirum nde leen wattandiku leen bàmmeel ak la ca nekk ak fitna ja, waaye àgg na ci lu aju ci jëmmi boppam sax, suñ ci naree ëppal wala ñu bëgg koo jox àq joo xam ne àq Yàlla la, mu ne leen bu leen weesu foofu. Moo tax ña dikkoon di nuyoo si agsi, nuyoo ba jeexagul ñu naan ko yaa sayidana wabna sayidina wa yaa xayrana wabna xayrina, wax ju dul jeex. Yow sang bi, yow mi nga xam ne yaanu gën, gën suñuy baay, yaanu gën a tedd, gën ma ba di lim ay yëf. Mu ne leen wax leen li leen fi indi, te wattandiku seytaane gëf leen mooy yóbbu leen. Man jaamub Yàlla laa, dib yonentam, soxlawuma beneen place bu dul yaar yooyu, bu leen may yëkkati lu ëpp loolu, soxlawuma ko. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tere, nee na laa tutruni kama atrat nasara ibna Maryam, bu leen ma jey ni nasaraan yi doon jeyee Isa ibnu Maryam. Dem nañ sax ba àgg ci di ko wax ne Yàlla la wala doomi Yàlla. Nee na soxlawuma loolu, innama ana abdun fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, man ab jaam laa, nee leen ma jaamu Yàlla bi, yonent bi Yàlla bi, loolu laa soxla, soxlawuma leneen. Kon moo tax mu ne wa xaddara, wattandiku loona al ummata xeetam an itraihi ci jay ko, fa garrahum, nee na mu nax leen, mu war leen, iblisu iblis bistijraihi ci gëf ga muy gëf nit ña, mooy di leen xëcc di leen yóbbu ci musiba. Xam nga gëf ki koy def day teg loo xam ne boo ko gisee defe ni lii xéewal la, nga dugg ca fekk muy musiba. War la lu rafet. Kii rëbb am picc day jël pepp teg, fekk ci mbëpp la ko teg, bu picc yi dalee ba bari rek bu xëccee jàpp yépp. Kii rëbb ay janax wala yu mel noonu day teg loo xam ne lu mu bëgg la ci fiir gi, bu ko tegee kooka gis ko ñëw di lekk, loola jàpp ko. Iblis noonu lay def, bu bëggee rëbb nit ñi ci seen diine da leen di tegal loo xam ne dañuy jàpp ne loola lu baax la, ñu daw dikk dugg ci biir loola mu jàpp leen. Maanaam biddaa ci fiiri iblis yi gën a mag ci la bokk. Biddaa gàttalam rek mooy def luñ la def loo wut ci sharia, def luñ la def loo wut. Lu neex iblis la, lu mu bëgg la. Daanaka kay dem sax ca baar ba di ca fanaan, kii dugg ci fiiru biddaa googu moo gënal iblis, comme ni ko al imam Sufyan ath-Thawri waxe. Nee na al bidaatu ahabu ila iblis min al maasiya, ne iblis biddaa moo ko gënal mooy Yàlla. Lu tax? Parce que xam na ne ñu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci mbaax, ñooñu bu leen iblis bëggee dugal ci fu ñuy naane sàngara wala fu ñuy njaaloo, ñooñu mun leen a jàpp. Waaye nag ci biir jaamu Yàlla gi nag, nga xam ne foofa la yëf ya nekk, jàpp nañ ne dañuy jaamu Yàlla, Da leen di rafetalal nag ay ndolleen ak i qualité nag ak i façon yoo xam ne ñoo ci dolli. Na ko yonent ba tëre woon ne defe leen ko nii, mu def ci xel mi ne lii de ku ko ci yokkoon yi day gën a rafet rek, du yàq dara. Mu yokk tuuti, bu ëllëgee keneen ñëw yokk tuuti, bu yàggee keneen ñëw yokkaat leneen, bu yàggee leneen ngeen di yor loo xam ne bokkut ak la fa nekkoon fa. Diine laajul ñambaas, dañ koy bàyyi rek nam meloon. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud da doon wax ne alaykum bil atiq, maa ngi leen di dénk ngeen jàpp ca la yàgg, la yàgg. Diine la yàgg moo baax, waaye lu bees amu ci. Su biddaa tasaaroo ak i caaxaan ak yu kenn xamul, day dem ba jëmmi jamono la yàggoon day mujj mel ne mooy li bees. Boo ko dee dund wala nga koy jiima dekkal, nit ñi dañ naan ah kii lu bees li mu fi indi nag, lii de mag ñi xamuñu ko woon. Mag ñan? Xanaa baay ak maam ak maamam, maanaam lu matul 100 at. Waaye nag mag ña dëgg moom xamoon nañ ko. Mag ña xamoon nañ ko. Ñooñu ñooy saxaaba yi ak taabi'oon yi, ñooñu ñoo xam, ñooñu ñooy mag ña nag ci lislaam. Waaye ku ñëw gannaaw bi nag ci gone yi nga bokk, ñooñu ñooy gone yi. Waaye nag li wolof di wax ne ku la sut nga ne ko njool mi, ku la sut rek nga ne njool la, waaye fekk na mën naa doon ku gàtt, waaye yow nag yaa gàtt rek. Noonu yi ñuy tuddee, ñi ñuy tuddee ay mag, dëgg la, noonu day ñoonu mag, ndax ñoonu jur, ñoonu suñuy baay, ñooy suñuy maam, ñooy suñuy. Waaye nag buñ delsee ci cadre diine nag, mbir ma nekk foofu mooy mag ña dëgg nag mooy àndandoo yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak ñeen jàngaloon. Ñooña daal ku andi lu bokkul ak lañ xamoon moom indi nga lu bees. Waaye nag bu fekkee luñ xamoon la daan ko dund moom, loola mooy la yàgg. Li ñëw ci diggante bi nag te ñooña xamuñu ko, loolaa bees, loolaa ci bokkul. Loolee moo mat a raxas ba mu set wecc mu jógee fi. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon na wattandikuloo nit ñi lépp loo xam ne lu yàq seen pas-pas la ba àgg ci lu jëm ci jëmmam ja. Boo waxee ci moom lu ëpp da lay yemale. Benn waay ñëw na ne ko macha allah wa shit, wax ak moom ba àggal, mu ci biir wax ji mu ne ko bu soobee Yàlla soob la de danaa def nangam. Mu ne ko ajaaltani lillahi niddan, da nga maa bëgg a def moroomum Yàlla. Bay wax nag bu soobee Yàlla soob la, neel bu soobee Yàlla kepp. Waaja ne macha allahu waxdahu, bu soobee Yàlla moom dong. Mu ne ko waaw kay. Kon noonu la kilifa gi ak nitug diine gi, bu ndongaam juumee ci kanamam ci loo xam ne xaq Yàlla la, waru caa noppi, fi saasi rek da ko war a daal di dindi. Ibnu Taymiya rahimahullah benn bis dafa am ay nit yoo xam ne ci ñi ko bëggoon lool lañ. Léeg-léeg boroom xam-xam day am ñu ko bëgg lool te taqoowuñu ak moom, maanaam jàngalu leen bañ xam pas-pasam dëgg, fekk am na yu bari yuñ dese. Jamono ji mu doon dund ju doy waar la. Nit ñi àggoon nañ ci lu mel ne lii nuy gis tey, mooy bu nit jàqee ci nit lay xettaliku, même bu fa kooka nekkut, Yàlla xettali ma ci barkeb diw, wala yow diw sax maa ngi ñaan nga xettali ma. Nee na nitam ñooñee ku bëggoon lool, ñi dox ba benn musiba ñëw ci seen kaw, ñi istixaasa ci turu Ibnu Taymiya ci boppam, Yàlla Yàlla nag nu musal ci turu Ibnu Taymiya ci musiba mii. Nee na am lu leen feeñu lu am doole, musiba ma nekkoon ci seen kanam loola daal di koy faagaagal ba noppi ne mes gisatuñ ko. Xanaa lii ku ko gis da nga ne saa waa ji moom ku muslu ci moom mu musal la. Ah, ñooñu ñëw fi moom ne ko jërëjëf, mu ne lu mu doon? Ñu ne ko xettali gi nga nu xettali. Mu ne ci lu ma leen xettali? Ñi nettali ko mbir ma nam demee ba àggal, mu ne leen seytaane day leen dikkal, ndax man fii ma nekk jóguma fi te yëguma loola sax faf, su ngeen ma ko nettali woon du ma ko xam, kon nag ngeen xam ne du man. Ñu ne ko ah waaw, lu tax muy seytaane, lu tax mënta nekk malaaka? Mu ne déedéet, du malaaka, ndax malaaka moom day toroxal kuy bokkaale waaye du ko dimbali, te yéen da ngeen a bokkaale. Waaw kay, noonu la sëñ ba war a def. Sëriñ ba loolu mooy liggéeyam, Su gisee loo xam ne day mànkil diine, donte da koy yëkkati moom na bañ, te xam ne ñooñu dañoo bëgg a yàq diine moom ci boppam. Kon loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw bëgg koo yëkkati ba nar a laal àq Yàlla, da lay yemale, da lay folet nga yem foofu. Kon loolu moo doon ay taxawaayam. Waaye nag nee na fa xaalafuuhu jahratan wartakabu ma qad naha anhu walam yajtanibu. Ànd ak ne xeet bi yonent bi wattandikuloo na ko lu ne, nee na fa xaalafuuhu, juuyoo nañu ndigalam, fa xaalafuuhu mooy nañ ko, jahratan ci lu feeñ, wartakabu ñu jànkoonteeg maa li nga xam ne qad naha anhu tere na ko, maanaam lim tere woon lépp ñu jëfe ko, walam yajtanibu te bàyyi wuñ ko. Maanaam yonent bi yam tere woon yépp nee na xeet bi ñu ngi koy def te bàyyi wuñ ci dara. Loolu musiba la. Mu ne boo ko weddee, fanzur ilayhim qad galaw wa zaadu wa rafa'u binaaha wa shaadu. Nee na bu fekkee ne da ngaa am looy sikki sàkk ci ne xeet wi mooy ne ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fandur xoolal ilayhim ci ñoom, qad galaw teenal nañ, maanaam jéggi dayo gi mu doon tere def nañ ko ci mbindeef, wa zaadu dolli nañ, wa rafa'u yëkkati nañ, binaaha tabaxam ya moom xabru ya, wa shaadu te kaweel nañ ko, yëkkati nañ ko kaweel ko, bishiidi wal aajurri wal axjaari la siyama fi hadihi al asaari. Mu ne bishiidi ci di raax, wal aajurri ak birig ya, wal axjaari ak doj yu sew ya ak rafet rafetal ya, la siyama fi hadihi al asaari, rawatina nag ci jamono ji. Nee na xabru ya yonente ba doon tere, ne boo xoolee da nga gis ne tabax nañ ko, rafetal ko, yëkkati ko ba mu kawe. Ndax loolu gis ngeen ko wala déet? Mu kay gis nañ ko. Nee na walil qanaadili alayha awqadu, nee na wa awqadoo taal nañ lil qanaadili ñeel làmp yi alayha ci moom, ne taal nañ ci xabru ya ay làmp. Wa kam liwaain fawqaha qad aqadu, wa kam liwaain, nee na lu bari ci ay drapeau, ay raaya, qad aqadu fas nañ ko fawqaha ci kawam. Loola xëy na ak tasaaroom bariwut fii, waaye boo génnoon ci lenn ci réewi naar yi nga xam ne mbirum xabru dafa mel ni mu mel fii, da ngay gis ci kaw xabru bi ab drapeau la ñuy yëkkati, drapeau wàlli yu sàngam, drapeau wàlli yu sàngam, comme drapeau yi chef de quartier yi, kenn ku nekk akub drapeau ci kaw bàmmeelam. Wa nasabu al a'laama warraayaati waftatanu bil a'zumi rufaati. Nee na wa nasabu samp nañ al a'laama drapeau ya, warraayaati ak raaya ya, waftatanu nee na fitna wu nañ bil a'zumi ca yax ya, arrufaati ya di yu ràpp, yax yoo xam ne ràpp na ba nekk ci biir bàmmeel ba, nee na fitna wu nañ ca. Mooy ña nga fay def yoo xam ne yépp yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere la. Bari na xabru boo xam ne nit ñaa ngi koy màggal, di ko wër, di fa taal seen yëf, di taal seeni làmp, di def yu dul jeex, te boo gasoon it doo fa fekk dara, wala la nga fay fekk maar day taal. Wute naag Jaabir ibn Abdullah radiallahu taala anhu, waa juróoma muy Abdullah ibn Haram, bi mu faatoo ci Uhud, nee na dañ koo suul ci xabru boole ko ak keneen, boole leen suul ñoom ñaar, ndax xam ngeen ne ci Uhud ya faatu woon dafa bari woon, te bérébu kekk la boo xam ne gas fa xabru du lu yomb. Ñii def buñ gasee xabru dugal fa ñaar, léeg-léeg ñu gasub xabru dugal fa ñett. Jaabir nee na biñ boolee baayam ak keneen, man daal sama xel dalu ca. Mu toog këram ba am 6 weer, mu ne daal na ñëw sulli si baayam suul ko feneen, séparé xabru bi.
Nee na bi mu ko sullee nam meloon la fekk mu mel noona, lu dul karawi sikkim yi féete woon suuf daal ak catul nopp bi am na tuuti lu ca sikk, waaye su dul loola rek noonu la meloon. Kon ñooñee nga xam ne ñoo toll foofu ci ay daraja, muy shuhadaaw ya àndoon ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak loolu boo demoon ca seen xabru ya tey, buñ ne laa fu mu toll, da nga naan miir bi daal xam naa ne ñoom ñëpp a ngi fi, waaye mënuma la ne kii mooy bopp diw, kii mooy bopp diw. Loolee mooy lañ santaane. Waaye bari na nag kuñ beral ab xabroom yëkkatil ko pale, te soo wàqi woon doo fa fekk lu mel ne la Jaabir fekk foofu. Kon mbir mi nekkul ci bitti, waaye ca biir la lay xew foofa. Nit ka lam yóbbaale ci jëf war koo fekki, foofa la yëf ya nekk. Jullit bi waaru ca loola la war a waaru. Waaru nag buñ ko waxee néewuñ rek nga ne cey lee ko doy waar, waaye nga def lu mel noona, nga jéem a góorgóorlu ba fexe ba keelam am nga am ko. Li ngay góorgóorloo bu mu doon mukk fexe ba xabru bu réyee noonu yow itam nga am ko, amul njëriñ. Waaye teraanga yu toll na yee ñooñee am, kenn ku nekk soxla nga ko. Yal nañ ko Yàlla defal. Nee na bal naxaru fi sawxiha naxair fi'la uli tasyibi wal baxair. Fii ci yenn nusax yi sawaiha la def, waaye sawxiha rek la. Nee na bal jéggi nañ sax samp ay drapeau, ne àgg nañ ci naxaru rendi nañ fi sawxiha ca péncam ya, pénci xabru ya, maanaam ca digg xabru ya, annaxair gàtt yaag nag yaag gëléem ya. Am na ñoo xam ne seen pas-pas àgg na ci dañuy nisar aw nag wala gëléem wala am xar, ne lii wàllu yu sàngam laa ko nisaral, ci ab xabroom laa ko fas yéenee rendi. Dañuy ñëw ba foofa dajaloo fa, bu waxtu rendi wa jotee ñu rendi ko fa xabru ba, jox yàpp wa ña nga xam ne ñooy garde xabru ba wala ñoo fa nekk. Nisar boo xam ne wàllu yu lañ ko defal, kooku mooy rendil ku dul Yàlla. Yu mel noonu nag mën naa bañ a siiw fii moom, waaye ak a bari, ak a bari. Mu ne fi'la uli tasyibi wal baxair, nee na jëf jooji ñi jëf daa mel ne jëfi ahlul jahiliya, ndax ñooña ñoo amoon li ñuy tudde saaiba. Saaiba gëléem la daan doon, yarhamukallah, koo xam ne su kenn ci ñoom masaa nisar waa jaahiliya ne day feebar bi ma nekk su ma ci tanee sama gëléem gi dama koy jox xiram sàngam, noonu lañ ko daan defee. Su ko defee bu tanee ci feebar ba wala la réeroon feeñ wala fa tukki woon ñibbisi, ñu daal di ne gëléem googu saaiba la. Saaiba su boobaa gëléem googu war ko day xaraam, su juróon sax naan ca meew ma day daal di xaraam ci ñoom. Te it bu doon dox di yàq tooli jàmbur yi kenn du ko ñemee laal, ndax gëléemu xiram yi kenn ñemeetu ko laal. Nee na noonu lañ koy bàyyee muy lekk ka naan ak fu ko neex dugg, di su ko war di su ko jëriñoo ba keroog ko dee di dikkal. Su boobaa ñu ne xiram yi soxla na ko nag, fab na ko. Foofa la seen pas-pas tolloon. Nee na kat ñii li ñuy def sorewut ak loolee. Wal baxair mooy jamu baxiira, moom it sorewut ak loolu la, ndax gëléem la goo xam ne moom it xërëm yi lañ ko daan jox ci ay charte yoo xam ne ñoo koy tegal seen bopp. Bu juree nangami doom daal, kon li des ci gëléem googu nag jox nañ ko xërëm bi, moo ko moom léegi. Su ko defee ñu daal di xar nopp bi, dagg nopp bi pour nit ñi xàmmee ko, ku ko gis xam ne kii baxiira la, ñu xam ne kii baxiira la, ku ko gis bàyyi ko, doo joteeg moom dara, doo ko dàq, doo ko tiitloo, doo ko def dara, fu ko neex lay dugg. Moom itam ñoo noonu rek lañ ko daan defe. Mu ne ñii seen jëf yi dafa nuroog jëfi ñële, moo tax mu ne fi'la uli tasyibi wal baxair. Nee na waltamasu alxaajaati min mawtaahum wattaxadu ilahahum hawaahum. Waltamasu, nee na sàkku nañ alxaajaati aajo ya min mawtaahum ca seeni néew.
Nee na nit ñi kon juyoo nañ ak la yonente ba digle woon de, ndax nee na seen aajo dem nañ ba ci seeni néew lañ koy wute. Ñaanatuñ Yàlla, waaye ña faatu bañ suul leen, ñooñu la ñu tàllal seeni loxo di leen ñaan. Léeg-léeg nga dégg ku ne damay siyaare ji xabru sàngam, loo fay wuti? Mu ne dama fay dem ñaan fa Yàlla. Ñaan fa Yàlla. Mën naa jóge foo xam ne fu sori lay doon, taal otoom ba àgg foofa, tàllal foofa ay loxoom. Kooku ndax Yàlla lay ñaan? Fi mu jógee Yàlla néew fa, Yàlla nekk fa, néegam ya nekk fa, muy jàkka ya, nga jéggi fa loola lépp, daw 100 kilomètre wala lu ko ëpp, dikk tàllal say loxo ne Yàlla ngay ñaan. Loolu soo ko waxee nit ñi ngay jéem a nax, waaye Yàlla mi nga ne moom ngay ñaan moom xam na ni ki tëdd fii la tax a jóg, waaye moom taxulaa jóg. Loolu musiba la. Jullit bi day xër ci diineem, aar ko, wattandiku lépp loo xam ne daf koy yàqal. Moo tax mu ne waltamasul xaajaati min mawtaahum, sàkku nañ aajo ya ca seeni néew. Waxoon naa leen fi ne am na ay xabru yuñ gis ci lenn ci réewi arab yi, nit ñi àgg nañ ca dañuy bind néew ba leetar, bind sànni ca biir. Dem nañ ci benn visite, romb benn xabru boo xam ne ña fa nekk ci yu mel noonu la ñuy rek def. Waaye ja ca biir nga xam ne mooy dajale xaalis ba ñuy sànni di ko fab ak di dajale leetar ya ba mu nu xàmmee, xam ne lu mel noonu taxunoo jóg. Moom it ndekete kuy nax nit ñi la, waaye ku yeewu la, xam ne li ñuy def du dara. Bi nit ña demee ba yëf yi féex, mu ne xoolal yëfi dof yi nit ñiy def, yëkkati lenn ca leetar ya won ay jigéen cay nekk yuy wax naan yaa mawlaana, man damaa dem ba sëy jot te awma jëkkër, ma bëgg nangam ak nangam ak nangam, bind booleeg la muy booleel ci xaalis sànni ca biir. Keneen ñëw def noonu wax aajoom, keneen ñëw def noonu wax aajoom. Kon ñooña wax dëgg Yàlla seenu réer àgg na ci xamatuñ Yàlla, xamatuñ ne Yàlla kuy ñaan moom ngay ñaan. Yu mel noonu nag boo koy wax lu bare bari ku ci tegul bëtam day jàpp ne lii moom ay mënta nekk sax xanaa. Waaye boo gisee liy xew fii rek nga xam ne lu nekk mën naa xew. Am nañ benn mbokk naar boo xam ne Cheikh Mouhamad Ayoub, ñu bari ci yéen xam na ko, jàngkatu alquran bu siiw la. Xam ngeen ne ñëw na fii benn yoon ci dawra yi nga xam ne jaamia islam yi daf ko doon organiser. Musul woon a génn Arabie Saoudite ba booba. Dawraam boobee àggul, dafa feebar, ñu delloo ko. Lu ko waral, jóge na fii dem ziyaare ji benn dëkk, doon visité, dem fa xabru ba gis na nit ñay def, mu kiris foofa. Ñu delloosi ko, feebar ba gën a metti, ñu dugal ko avion mu jibbi. Biñ demee bi ma ko gisee daf na ma yéen day la ngeen di dund, man dama daan gis ñu koy bind ci téere, waaye defoon naa ne amul. Defoon naa ne ñiy bind téere yi li ñuy wax nag ëppal a ngi ci, waaye la ma teg sama bët daal, yéen daal yéen a ngi ci ab nattu. Ma ne ko ah, Yàlla na Yàlla aar rek te musal na ca loola, te ñooñee Yàlla gindi leen. Loola mooy ñaan gi. Waaye am na ñoo xam ne loolu li fee teguñu ci seen bët duñ gëm ne looloo ngi ci kaw suuf tey. Ñi ngi jaamu ñeneen ci kaw suuf ñu dul Yàlla, di ko tudde nag yeneen tur, ziyaaraak barkeeloo, xeeti tur yu dul jeex lañ ko jox, waaye jaamu ku dul Yàlla ñi ngi koy def ci kaw suuf gis na ko tey. Lu mel noonu nag su dee am ci ay dëkk, nit ña ne ca cell, ña war a tere terewuñ, xamal ne fitna ju nekk sooy boo nga mën koo séentu ci booba dëkk. Borom bi tabaraka wa taala ku fiir ci mbirum boppam la, ku fiir ci mbirum boppam la. Moo tax mu ne waltamasul xaajaati min mawtaahum wattaxadu, jàppe nañ hawaahum seen bànneex, ilaahahum muy seen Yàlla. Maanaam seen bànneexu bakkan mooy seen Yàlla. Bànneexu bakkan ak bëgg-bëggu nit dana dem ba doon ci moom Yàlla, nga xam ne foo ko bakkanam jëmee rek foofa la jëm. Bakkanam daal mooy imaamam, fu mu ko ne ay ca mu ne ay ca. Léegi nag bànneexu bakkan boobu su fekkee ne nit ka daf koo tudde luy nuroog diine te fekk du diine, mën naa doon aju ci keneen ku dul Yàlla, comme lu mel ne lii muy nettali. Mën naa doon aju ci loo xam ne ak jaamu Yàlla la koy tudde, fekk loola du jaamu Yàlla.
Mën naa doon sax mooy Yàlla wala mu doon biddaa boo xam ne luñ sos la mu jàpp ne léegi dem nañ ba mooy Yàlla sax léegi dañ koy jaamoo Yàlla. Ay béréb yoo xam ne ay nit ñooy daje di fecc di tëgg, ñu ne ñooñu dañoo nekk maanaam way yi wayi diine la, wayi diine ñuy tëgg di fecc, mooy Yàlla nga di ko jaamu Yàlla nag foofu. Su mbir ma àggee foofu kooku musiba ngay am. Moo tax mu ne qad saadahum iblisu fi fixaaxihi bal baaduhum qad saara min afraaxihi. Nee na qad saadahum rëbb na leen iblisu fi fixaaxihi ca fiiram ya. Fixaax pluriel la, maanaam jamu la, fax mooy benn bi, buñ ko wax mooy ak fiir. Fiir yooyu ñuy jàppe kañe yi wala ñu koy jàppe leneen, nga xam ne li ca dugg mu téye la. Nee na Iblis rëbb na leen ba jàpp leen ci fiir yu bari yi nga xam ne da koy samp. Fiir yi du genn du ñaar, fenn fu nekk ak ñenn ñu nekk Iblis sampal na leen fiir goo xam ne bu ñu wattuwul ca la ñuy tàbbi. Moo tax jullit bi du dem mukk ba naagu, fu mu mën a toll fu ne, fu mu mën a toll fu nekk dafa war a tiit ci boppam ak li ci kanam, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ko ci diine. Al imam Ahmad ibn Hanbal da doon wax ne su ma demoon ba saa benn tànk dugg àjjana, du tax ma naago ne danaa dugg àjjana, li fekk bi ci des fekk siwu ko. Kon kooku kenn mënu koo nax. Benn tànk bi dem na ba dugg àjjana, waaye beneen bi ak seegut. Nee na balaa sama xel dal rek ñaari tànk yépp day ñëw ba noppi. Léegi la nga gis ne ku nekk fii jaamuwul Yàlla deful dara daan ne nun moom ci waa àjjana lan bokk, jeex na, mucc nan. Lu tax diw lan àndal, mu jeex. Kooku ci fiiri iblis yu mag yi ci la bokk. Lépp loo xam ne iblis mi ngi koy tàllalal nit ki, su ca duggee mu dox digganteem ak jaamu Yàlla, dox digganteem ak sellal, xamal ne googa fiir la ci fiiri iblis yi. Te xamal ne la la ciy téye nga di ko défendre, kooka topp bànneex la waaye du topp diine. Liggéeyal Yàlla tax ko jóg, liggéeyalu yonentam tax ko jóg. Nee na yad'u ila ibadati al awsaani bilmaali wannafsi wa billisaani. Nee na kooke bal mu ne sax lenn ci ñoom, nee na baaduhum lenn ci ñoom qad saara mujj na min afraaxihi bokk ci cuujam ya. Ay cuuj, xam ngeen cuuj, poussin, waaw, ganaar yu tuuti. Nee na waxatul ne ñooña iblis da leen a rëbb de, waaye nee na ay iblis yu ndaw lañ foofu, dem ba nekk cuuji iblis. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Xissa bu doy waar bu ñu nettali ne seen silmaxa dafa jóg jëm ci jàkka ci waxtu woo xam ne bu lëndëm la, dem ba mu yàgg mu tarxiis dugg ci ak kàmb bu ndaw, daal di jógaat génn di dox nar a tàbbi ci kàmb bu gën a rëy. Ab xale ñëw jàpp ci loxoom ba dugal ko ci jàkka ji. Góor gi ne ko jërëjëf, yow kuy sa baay? Mu ne ko ci doomi Iblis laa bokk. Mu ne ko walla yaasu billah, Iblis? Mu ne ko waaw. Waaw, lu tax nga di ma dimbali nag may ñëw ci jàkka ji? Mu ne bi nga daanoo jël bu njëkk bi dañ laa jéggal say bàkkaar, bi nga naree tàbbiwaat ci geneen kàmb gi ñu xam ne nag sa bàkkaar yu mag yépp lañ nar a jéggale, saa baay ne ma gaawal. Gaawal jàpp ci loxo bi bala moo tàbbiwaat ci kàmb. Ñu koy jéggal nag faf bàkkaaram yu mag. Ne ko bi nga tàbbee ci kàmb gu ndaw gi dañ laa jéggal sa bàkkaar yu ndaw, waaye boo tàbbi woon ci bu mag gi nag dañ lay jéggal sa bàkkaar yu mag, te loolu baaxut pour moom. Mu ne ma gaawal jàpp ci loxo ba, ma jàpp ci loxo. Moo xam xissa ba wér na wala wérut, waaye day wone rek ne Iblis baaxul pour moom nga jub, dafa bëgg na nga dëng, sa pas-pas na dëng, jaamul keneen ku dul Yàlla. Su ma nee am loolu moom moo ko gënal, mooy lu mag la nag, la nga xam ne bu ko nit ki defee kenn du ko jéggal, bu ko faatuwaalee loola nag moo ko gënal.
Nam la koy defale ak fiir mooy dana fexe ba nga wutal ko aw tur wu bokkul ak bokkaale. Sa xel nag man caa dal, nga nekk ca loolu guddi ak bëccëg di ko défendre. Kuy woote ci tawxiid sax boo ko déggee di ko saaga wala nga di ko xas. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañ fiy ñëw bëgg a soppi suñ diine. Noonu ngay dégg ñu di ko wax. Su la mënalut loola nag, nga xam ne borom tawxiid bu wér nga, doon ab jaamukatu Yàlla, bu sa xam-xam bariwut mu naxe la ci fexe ba la ngay jaamoo Yàlla mu dugalal la ca nag yu ca bokkut. Fexe ba dugalal la ca, mën na la ko rafetale nu ne nag. Léeg-léeg nga dégg ñu la ne yi bokkul ci diine ji teñ dugal ko ci, yu mel ne si carrière yëf yi faan yu mel noonu, mag ñi ko defoon liñ ci jublu woon mooy téye nit ñi ci diine ji. Téye gu demee nan ñu ne ah bu la joxee werd ne la charte yi mooy nga garde julli yi juróom, garde njàpp, garde koor, koor yi ngàtt nga ak yooyu yëpp, ne la mooy charte werd bi. Kooku nee na fexe na ba téye la ci biir sharia. Waaye musiba ngoog, fexe na ba téye la ci biir sharia ba noppi dolli ci sharia nag. Loola nag ci li Iblis bëgg ca fiir ya la bokk, te dafa rafet lool nag cim xel, dafa rafet lool cim xel. Ku yeex rek fiir googu moom da lay yóbbu, ndax lu baax du doy, noonu lañ koy waxe, lu baax moom du doy mukk, loo ci mën a dolli rek day baax rek, waaye fekk du noonu de. Diine du loo ci dolli rek baax na de, diine la baax mooy lañ ne baax na, lañ ne baax na te nii la baaxe, fii itam la baaxe. Ne baax na rek it kat doyut. Kenn ku ne xam ne julli baax na, laa ilaha illallah baax na, astaghfirullah baax na, subhanallah baax na, waaye nag yooyu yépp daa am nuñ koy waxe ak fuñ koy waxe. Su fekkee ne jekk nga ba mu neex la nga di ko waxee nu la neex ak fu la neex, jël lim bu la neex nga jël ko boo xam ne jógewut ci sharia, booba genn fiire ngoog ci fiiri iblis yi. Moo tax saxaaba yi amoon fiq. Abdullah ibn Mas'ud la xewoon ca Kuufa, lu nit ñi war di nettali di ko dégluwaat bu baax la, déglu ko du doy mukk. Fu jullit bi toll fu ne war na koy dégluwaat, di ko muraajawaat, di ko xoolaat. Abdullah ibn Mas'ud dafa toog ci këram, booba saxaaba yi bareetuñ, àndandoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam jamono yooyu néew nañ ci kaw suuf. Am waa ji ñëw ci jàkka ji, fekk leen ñu def ay géew, géew bu ne am waa ju ca taxaw, kee nga naan wax leen subhanallah 100, ñooñu naan subhanallah subhanallah subhanallah, kee ne wax leen laa ilaha illallah 100, kee ne wax leen allahu akbar 100. Ñenn ñu nekk nekk ci seenu bokk di ngun nguni ci jàkka ji. Kenn ci taalibe Abdullah ibn Mas'ud ñëw taxaw di leen xool ba mu yàgg daal mbir mi jaaxal ko, mu jóg daal di waaxu jubali kër Abdullah ibn Mas'ud. Ku dëgëroon la comme saxaaba yépp, ne ko yaa aba Abdurahman adrik ummata Muhammad. Yow Abu Abdurahman, mooy Abdullah ibn Mas'ud, gaawal dab xeetu Muhammad bala ñoo alko. Kooku question bu rëy ngi fi. Ay nit ñu ne laa ilaha illallah 100, subhanallah 100, allahu akbar 100, ñooñu dañuy alko. Loolu mooy dégginu saxaaba yi. Te ne gaawal ñi ngay alko. Mu ne ko lumu? Mu ne ko kaay xoolal sa bopp. Abdullah ibn Mas'ud ci boppam jóg, ñu taxaw di xool jàkka ji, gis li gaa yi def. Bi mu ne ñi dégg kàddoom xam ni kii Abdullah ibn Mas'ud, ñépp ne tekk jàkkaarloog moom di ko xool. Mu ne leen yéen a ngi may dégg, yéen day benn, yéen a nekk ci njub, Muhammad ak ñim àndaloon ñoom ñu dëng, wala ñoom ñoo jub yéen ngeen dëng. Ah, loolu lu mu doon? Ne lii ngeen di def. Ñu ne ko yaa aba Abdurahman ma aradna illa al xayr, nun lu baax rek lan ci jublu. Mu ne leen axu kay, waaye kam muridin lil xayri lan yudrika, bari aana kuy wut aw yiw te doo ca àgg ndax jaaroo ca yoon wa. Kam muridin lil xayri lan yudrika, du caagi ni ku bëgg aw yiw rek àgg ca, dafa am yoon. Lenn lu ne dafa am yoon woo xam ne moo fa jëm, boo jaarul ci yoon woowu doo fa àgg. Mu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëkk démb la fi jóge, yàggagul, jumtukaayam yi mu yoroon sax ñi ngi fi ba tey, tojaguñ, maanaam satalaam gi yàqoogul, maanaam lam doon jàppee, lam doon sangoog, dàllam yam daan sol ak mbubbam yam doon sol, lépp ngi fi, dara xotti koogu ci, maanaam yàggagul la leen bëgg a wax.
Diggante bi ngeen bëgg fee soppi diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen su ngeen amee lu ngeen di lim, dem leen ngeen limi seeni bàkkaar, dem leen ngeen lim seeni bàkkaar. Waaye seeni jaamu Yàlla yii ngeen di lim, 100 ci lii, 100 ci lee, 100 ci lee, matu ko, ndax Yàlla lu baax du sànku fa moom. Kon kooku lam leen di jàngal mooy néewut li ngeen di sikkar ci boppam, laa ilaha illallah, néewut bu ko kenn wax, néewul bu kenn ne subhanallah, néewul bu kenn ne allahu akbar, waaye nañ xool nu ko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam doon defe, ngeen defe ko noona. Limul woon lim boo xam ne nangam lay doon lu dul ci yu néew. Defu ko woon ay géew yoo xam ne benn géew bu nekk la muy wax. Defu ko woon ci anam goo xam ne day yëkkati kàddoom ca kaw. Kon yooyu yëpp ñu yëg ne foofa la Abdullah Ibnu Mas'ud doon tere, foofa la toll, foofa la nekk. Waaye terewut ko tudd Yàlla, terewut ko def. Comme Omar ibn Xataab radiallahu taala anhu, bi mu gisee waa joo xam ne dafay am benn bis boo xam ne dafay dàq, saa bu bis booba ñëwee ca waxtu woowa mu ñëw ci jàkka ji julli fi ñaari rakka, te ci bis booba rek la koy def. Omar ibn Xataab ku mën a seetlu la. Mu bàyyi benn bis ba mu taxawal rek mu jóge ko gannaaw yar ba dóor, mu ne jaasu lu mu doon, ala salaati tadribni, da nga may dóor ci julli. Mu ne ko maa darabtuka ala salaa lakin darabtuka ala muxaalafati sunna. Dóoruma la ci kaw ne da ngay julli, waaye dama lay dóor ci ne da ngaa juyoog sunna. Julli kenn terewu ko, waaye lu tax ngay dàq ab bis alxames rek ca yoor yoor ci ngay julli ñaari rakkaa ci jàkka ji ba alxames ca yoor yoor del seeti? Biddaa noonu lay sosoo, noonu lay sosoo. Ginnaaw julli mën naa am bis bu set te jàkka jaa ngi fi, demul fenn. Saa boo amee jot ñëwal julli rek, saa boo amee jot rek ñëwal julli. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Iblis moom ay pexem dafa bari. Nee na kooki nga xam ne dafa dem ba bokk ci cuuji Iblis yi, luy liggéeyam, nee na yad'u, day woote ila ibadati al awsaani, ci jaamu ay xërëm. Day woote ci jaamu ay xërëm, bil maali, ci alalam, wa nafsi, ak ci bakkanam sax jaral na ko, wa bil lisaani, ak ci làmmiñam. Xam nga ni di tuddoo lislaam, di askanoo lislaam, di tuddoo jullit, ba noppi di woote ci jaamu ay xiram, boole ko ak mu jaral la sa alal, jaral la sa bakkan, jaral sa làmmiñ bi ca jóg ci ca woote. Kooku lu doy waar la. Yaakaar naa nag kay def noona du ne mbooloo mi kaay leen nu jaamu xiram, leneen lay wax. Ndax xiram moom jullit bi du nangu ne moom lay jaamu, faw dana ko jox weneen tur wu bokkut ak ba mu yor. Tur yi nag yu baree baree bari la yoo xam ne wenn wu ci nekk boo ko dégloo day neex lool ci aw làmmiñ, waaye boo demee ba ca biir da nga xam ne lii sore na lool ak jaamu Yàlla. Ngay gis ñoo xam ne ay xàmb la ñuy samp, gis ñoo xam ne da ngay ñëw ñu ne laa yow day li nga def nii da ngaa war a sangtu, da ngay dem ca diw mu sang la. Sang rek, sang sang rek, bu doon sangu rek kooku jarul dem ci diw, ndox maa ngi fi, robinet baa ngi fi, yëpp ñu nga sangu la. Waaye demal ca diw mu sang la, sang nga boo demee yeneen lay àndal yoo xam ne am na yu ñuy rey, demal tuuru ji, xeet yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne la doon tuuru dëgg-dëgg mooy demal jaamu ji xiram. Yooyee nag am na nit ñoo xam ne seenu dund ca la aju, dañ koy défendre ci seen lépp, jaral na leen def ci seen alal, publicité sax dañ koy def di ca fay, jaral na leen sax xeex ci ku ñëw di leen ko tere. Xeetu wax bu nekk mën nañ ko caa wax, xuloo ca, werante ca, ku leen ca bëgg a jële daal coono la ci gàttal. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne fa layta shi'ri man abaaxa dalik wa awrata al ummata fi lmahalik. Li ko jaaxal wax dëgg jaaxal na ñëpp, xeetu lislaam ak tawxid ni mu leere ci alquran, mbokki jullit yi, tawxid ni mu leere ci alquran dara leerewul, dara leerewul. Alquran boo koy jàng daanaka da nga naan lii moom téereb tawxid la.
Ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim daj ci jàngale tawxid ak saxaaba yi ak li salafu saalix bind ci téere tawxid jox ko xeet wi, ba noppi xeetu lislaam dem di dund ba àggaat fii. Kon laaj bi borom téere bi laaj, nun ñëpp dañuy ànd ak moom laaj ko. Nee na fa layta shi'ri moo man, loolu waxin la ci wolof, moo man abaaxa zalik, kan moo daganal lii, wa awrata, mu tabbal al ummata xeet wa fil mahalik, ci alkukaay yi, béréb yi nga xam ne ku fa tàbbi alku. Waaw, nee na lii ku ko daganal ba noppi tàbbal xeet wi ci béréb yoo xam ne alkane moo fa nekk. Mu ne fa yaa shadida altawli wal inaami ilayka ashku mixnata alislaami. Nee na fa yaa shadida altawli, yow boroom kattan gu tar gi, kooku mooy sun borom tabaraka wa taala, wal inaami, tey boroom xéewal, ilayka ci yow dong, nashku la ñuy jàmbat mixnat al islaami, nattu bii tegu ci kaw lislaam. Kon yow sunu boroom, yow boroom kattan gi, yow boroom mën-man bi, yow mi nga xam ne dara tëwu la te yaay boroom xéewal yi, noo ngi lay jàmbat nattu bii nga xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabbi na ci muy nattu bokkaale. Yàlla na nga ci génne xeet wi, musal leen ba ñépp delluwaat ci tawxid. Allahuma radda ummata Muhammadin ila tawxidi raddan jamila. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci bindu tey bi insha allah. Ñu xool leen ci question yi. Fikum baarak. Waaw, joxal ñeen ci microphone bi ñu wax ma bala ñoo agsi ci question yi.
Man dafa am mooy laaj ne ngay jàng alxuraan, exemple ngay ne allahuma ijal sawaaba ma qara'naahu ila ruuhi fulaan, yaani masalan, est-ce que siixa boobu wër na?
Ndax mën ngaa jàng alxuraan ba noppi ne yow sa boroom fabal yoolub lii ma jàng yónnee ko diw sàngam ca bàmmeelam, ndax loolu mën naa nekk? Déedéet, mënta nekk. Lu tax? Ba ci njëkk mooy amul dalil. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaabaam luñ deful ci lislaam ji loola bokku ci. Bu fekkoon ne yërëm nit, mën nañoo wax ne kii dafa yërëm kii, ki gën a yërëm xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu leen di jariñ rek jàngal na leen ko, amut lenn lum nëbb. Kon lépp loo xam ne ay formalité yi ñuy defal kuy dund la wala ku dee te defu ko woon, xamal ne loola bokkul ci diine ji. Loolu mooy bi ci jëkk. Ñaareel bi mooy li ngay jàng ci boppam wala jaamu Yàlla bi nga def ba noppi ne Yàlla jëlal yool bi joxal ma diw. Ku la ne am na bi yool sax, ku la wax ne nangu nañ ko, nangu ak jaamu Yàlla day yombut. Borom bi nee na innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, ña ragal Yàlla ñooñu la Yàlla di nangu seen ak jaamu Yàlla. Moo tax Abdullah Ibnu Umar Ibnu alxataab radiallahu taala anhu da doon wax ne su ma xamoon ne Yàlla nangul na ma benn rakka, kon day su ma faatoo léegi it baax na, benn rakka. Lu tax? Mu ne Yàlla nee na innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, te nee na inna almuttaqina fi jannatin wa nahar. Nee na Yàlla ka muy nangul ñooy ña ragal Yàlla, te ña ragal Yàlla ña nga àjjana. Kon su ma xamoon ne nangul nañ ma, kon damay xam ne maa nga àjjana. Kon loolu mooy fiq nag fi diin. Waaye yow jaamu Yàlla bu sàggan boo xam ne li nga doon ñaan mooy at mi ak a neexoon ñi nangul ma ci benn ba ma garder ko sànni ko ci samay balance, benn boobu wóoru la mooy béem ndéet nga di ko maye, wóorul de. Amaana sa dund gépp loolu yi nga doon wax naan yóbbul ma ko joxal ma ko diw, su fekkoon ne loolu lu mën a nekk la it, amaana loolu dong lañ la naroon a nangul foofu, nga yónnee ko nag faf kooka toog. Kon loolu xel ci boppam nanguwu ko, diine ci boppam nanguwu ko.
Waaw, ñaari question yi may laaj mooy bu njëkk bi, Yàlla dafa bokk ci ay turam mooy du fàtte.
Su
Dafa bokk ci ay turam yi, turam kii asmaawu sifaat yi mooy du fàtte.
Waaw.
Te doo gis benn ay bu naan nasullahi fa nasiyahu.
Nasullaha Fa nasiya.
fa nasiyahu. Beneen bi mooy booy jullee ci imaam koo xam ne ci ahlu sunna wa jamaa la bokk, te moom mu jógee ci rukkoo dafay wàccee loxo si suuf, ba xam yow da ngay wàccee sa loxo si suuf.
Alhamdulillah, nasullaha fa nasiyahum. Sun borom tabaraka wa taala du fàtte. Kooku moom bokk na ci yi nga xam ne jullit yi dañ ko war a gëm yóbbaale ko, waruñu ci am sax sikki sàkk. Yàlla du fàtte, kooku moom jullit bi waru ci am sikki sàkk. Nasullaha fa nasiyahum, nasiye ci luxatul arab day firi ñaari maana. Nasiya day firi bàyyi, day firi it fàtte. Te lan mooy cay cosaan nag? Mooy bàyyi ci boppam. Moo tax dañuy wax ne fàtte kim dal am xelam daa bàyyi lam takkoon, daa jékki-jékki bàyyi ko mu dem. Kon moo tax su fekkee ñaari baat daje nañ yoo xam ne Yàlla dafa ne nasullaha, ñii fàtte nañ seen boroom, fa nasiyahum, ndax foofu yow mi gëmoon xam ne Yàlla du fàtte, boo ñëwee foofu ñaari firi yooyu boo ko ciy jox, ndax da ngay wax ne Yàlla fàtte na leen wala Yàlla bàyyi na leen seen bopp? Ah, Yàlla fàtte na. Xamoon naa ne du fàtte. Te ñaari baata ngi boo xam ne ñaari firi lay firi, damay xool ban moo ci Yàlla ci Yàlla. Kon fàtte nañ Yàlla ñoom, Yàlla bàyyi leen ak seen bopp. Loolu moo tax boroom xam-xam yi dañ lay wax ne bépp aaya wala bépp texte ci diine boo xam ne daa nekk mutashaabih, yor ay maanaa yu bokkul, dañ koy delloo ci texte boo xam ne daa nekk muhkam, nga xam ne moom leer na. Texte bi nekk foofu muhkam doon bu leer naññi, mooy xam gi nga xam yow ne sa boroom du fàtte mukk te munta fàtte. Du fàtte, du nelaw, du naax, du màggat, du melokaan yooyu yépp ëmb. Loolu xamoon nga ko, gëm ko, gis ko, mu am ay tegtal yu firnde yu leer naññi ci alquran ak sunna. Beneen texte ñëw na boo xam ne mutashaabih mën nañ ko goo tudde, ndax day firi ñaari maanaa. Am na ci maanaa mu Yàlla ci Yàlla ak mu yellul ci Yàlla. Doomu aadama nag ñaari yépp Yàlla nañ ci moom, ndax moom mën naa fàtte, mën naa bàyyi. Kon bi mu ne nasullaha foofu fàtte nañ Yàlla nga koy tudde wala bàyyi nañ seen borom, lu ci nekk mën naa nekk, ndax lam leen def loo defuñu ko, loolu mooy résultat bi. Lum jur fa nasiyahum, mu bàyyi leen ak seen bopp, te ku Yàlla bàyyi sa bopp nga alko. Kon loolu lay firi. Beneen bi mooy maanaam gannaaw bu jógee ci rukkoo nga jublu wala day sadlu ci julli gi yëpp. Ala kulli xaal, nit ki li nga xam ne wóor na ko ne lii moo sax ci sunna, loola dal xelam mu di ko jullee tam am dalil, loola du ko soppi ngir kenn. Loola mooy li gën a wér. Loola mooy li gën a wér. Li mu laaj day laaj ndax boo jullee ci gannaaw imaam boo xam ne ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, muy def bu jógee ci rukkoo day langal loxoom, ndax day war ci yow nga langal say loxo. Dañuy wax ne déedéet, su fekkee gëstu nga masala bi ba li nekk raajix fi yow mooy tegaat say loxo, diwa ngay langali loxoom du tax nga langal say loxo. Mi ngi mel ne rek kay julli di sadlu ak ki nga xam day julli di xabdu. Boo jullee ci gannaaw imaam joo xam ne day langal loxoom, loolu du tax nga langal say loxo, wala déet, du tee da ngay continuer xabdu. Loolu mooy li wér. Foofu xëy na jombul da ngay junji loo xam ne ci Cheikh Nasiruddin al Albani la jóge rahimahullah, waaye wax jooju doonut wax joo xam ne mooy ji gën a dëgër ci masala bi, doonut wax ji gën a dëgër ci masala bi, ndax Cheikh Nasir day wax ne moom ànd ak ne dafa juuyoog Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz ci masala boobu. Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz dafa gis ne boo jógee ci rukkoo da ngay tegaat say loxo ci sa dënn. Cheikh Nasir gis ne da ngay langal say loxo. Cheikh Nasir wax ne ànd ak ne moom gis na ne bokkut ak kële xalaat, waaye su jullee ci gannaawam Moom Cheikh Nasir su jógee ci rukkoo day langoo, day langal loxoom, day teg loxoom ci dënnam. Mu ne ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, imaam dañ ko wut ngir ñu roy ko. Waaye ñu roy ko ci lan? Li sax, ñu roy ko ci li gën a dëgër. Ndax suñ jëlee aaya hadis bi rek daal ne innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, imaam dañ ko wut ngir roy ko, lu mu def ñu def ko. Kon su imaam sëddloo da ngay sëddlu wala déet? Te foofu li fi xaw a tumurànke mooy Cheikh Nasir ci boppam dafa gis ne tegaat say loxo ci sa dënn biddaa la. Kon biddaa nañ ciy roye imaam. Jàpp naa ne li ñuy wax ne li kulli jawaadin kabwa, lu fas man mën a daw bis dana ñëw mu tërëf, di daw ba mu yàgg mu tërëf daal di jógaat. Ñi gën ci xeet wi ëpp ci xam-xam mooy ñi nga xam ne seeni njuum te dañ koy lim naan juumoon na ci masala sàngam, ak seetlu ba mu yàgg nga ne ak masala sàngam ak masala sàngam. Ñooñu ñooy boroom xam-xam yu mag yi. Waaye ñeneen ñi mën ngaa yor sa kurus, wala yaasu billah, su fekkoon ne kurus dagan na, su fekkee mënees naa yor kurus, njuum tey mën ngaa xëy di ci lim di ci lim ba doyal. Kii dafa laaj ñaari laaj bala ñoo jàllaat. Njàngum ma'muum alfatiha ci gannaaw imaam. Imaam bu dee jàng benn muy biral wala muy yalu, su fekkee julli yalu la, maamum nekk ci gannaawam day jàng fatiha, day jàng leneen. Su fekkee maamum imaam day biral di jàng ca kaw, maamum nekk ci gannaawam dañ koo digal mu déglu ko, du jàng fatiha, du jàng leneen. Li fekk mu ngi dégg njàngum kooka, li fekk yaa ngi déggum njàngam, dañ laa digal nga déglu ko. Ndax biral moom li ko tax a jóg mooy nit ñi déglu ko. Su dul woon loolu kenn ku ne da ngay jàngal sa bopp, wala imaam bi mu taxaw fi di yëkkati kàddoom, miir yeeg poto yeeg yooyu tax muy jàng, nit ñi ñoo tax muy jàng pour ñu déglu li muy jàng. Kii déglu kii jàng la muy jàng, yaa ngi am yoolu déglu bi, yaa ngi mel ne yoolu kuy jàng. Moo tax foofu bu kenn ku ne soxla woo di jàng sa njàngum bopp, kon déglu gi du sotti. Moo tax borom bi daf ne wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suñuy jàng alquran fastami'u lahu, fastami'u mooy ngeen déglu, wa ansitu ngeen noppi bañ a wax dara, la'allakum turhamun, ndax ñu yërëm leen. Aaya boobu làmboona julli ak lu dul julli, maanaam ci fépp la, ci julli ak leneen. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom da daan jàng ay jamono, am ay nit ñu nekk ci gannaawam di jàng, muy biral ñuy jàng njàng moo xam ne ñoom it dañuy xaw a biral sax. Mu sëlmal benn bés ne ndax da ngeen di jàng ci seen gannaaw imaam? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne bu leen jàng ci seen gannaaw imaam. Abu Hurayra mi nettali xadis bi nee na fantaha annaasu an alqiraati fi ma jahara fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na foofa la nit ña bàyyee jàng ci gannaaw yonent bi ci lépp loo xam ne daf fay biral. Moo tax xadis boobu ak xadis yi nga xam ne dañuy digle ku jàng fatiha, di wax ne ku julli te jàngu fatiha sa julli manqué na. Boo ko bëggee boole da ngay wax ne loola lañ ci jublu mooy imaam jay julli wala kenn nit kay julli, wala su imaam dee yalu, su dee jàng ca suuf, su boobaa fatiha dafa war ci yow. Waaye su fekkee ne du loolu, su boobaa jàng fatiha doonu doo xam ne lu mënta ñàkk ci yow la. Am na benn xadis boo xam ne mi ngi ci muwattawul imam Malik, al imam Muslim it wéral na ko, waaye nekkul ci saxiixu Muslim. Taalubeem bu ñuy wax Ahmad Ibnu Salama daf koo laaj ne ko ndax xadis bi wér na. Xadis bi mooy ban? Man kaana lahu imaamun fa qiraatu l imaami qiraatun lahu. Ku am imaam, njàngum imaam ci biral loola mooy am njàngam. Maanaam imaam bu dee biral ma ngi lay jàngaale. Ahmad Ibnu Salama dafa laaj al imam Muslim ndax xadis bi wér na? Mu ne ko ah waaw, wér na de. Mu ne ko lu tax dugaloo ko ci sa téere bii di saxiixu Muslim nag? Mu ne ko du lu wér lu nekkat dugal naa ko fii.
Am na yeneen xadis yu wér yoo xam ne defuma ko foofu. Kon kooku wér na ci xadis, wér na ci anam yu bare bari. Li gën a wér mooy bañ gee jàng ci gannaaw imaam. Moo tax Cheikh Nasiruddin Albani rahimahullah ci téeréem bi ñuy wax sifatu salaati nabi, mu téere bu mag, daf cee wax bunt boo xam ne baabu nasxi alqiraati wara al imaami fi ma jahara fi, maanaam ne loola lu amoon la dem ba jëmmi jamono ñu nasaxal ko, abrogé ko. Kii moom daf ne examen yi daal dafa jege si, examen yi ñu def ci école yi, mu doon laaj lenn ci ay laabiire yu jëm ci élèves yi, xam naa ak étudiants yi. Ala kulli xaal loolu moom su jege see, wax dëgg Yàlla, jàkk yi bokk na ci seeni rôle ay xutba yoo xam ne day jëm ci wàll googu, gën cee yee nit ñi, gën leen cee bàyyiloo xel. Maqaam bu mel ne fii nuy waxe nii, yaatuwaay bi muy aajowoo daf fi dul xaj, waaye ci kàddu yu gàtt rek ñu xam ne yow ma jëm ca examen ba, jàng jàng ba préparé ba jëm ca saal ba, na ngay tiite njàqare la nga àndal jëm ca saal ba ngir ñu examen la. Diggante boobu soo fa tolloo, xalaatal examen bu mag ba bis bu ñëwee, nga xam ne nit ñi xëy nañ, seen borom dekkal na leen, ñu taxaw doon ay sàppe di xaar ñu àtte leen. Xamugoo say balance day diis wala day woyof. Xoolal diggante booba. Kon nga xam ne lii mooy examen bu ndaw bi. Su ko defee tiitaange boobu examen moom day wàññiku. Te xam ngeen ne lu bari ci ñuy luppe ci ab examen la leen di daaneel mooy tiit. Nit ki mën naa jàng lu baree bari lu doy sëkk, waaye ñàkk a dalu xel day tax du jàll. Nit nag moo bindoo noonu, nit moo da bindoo noonu. Su fekkee ne xelam dalut du mën a jubal. Moo tax boroom xam-xam yi gëstu ci fànn googu dañuy wax ne boo jëloon benn baaru dénk boo xam ne rek 30 mètres la, nga lal ko fii ci suuf, ne la waaxu ci jàll, kooku da ngay waaxu rek jàll ba ca bunt bële, amuloo benn problème. Waaye ci buñ ko ajoon ci bâtiment bi, aj ko ci bële, ne la nag waaxul ci même dénk bi nga xam ne 30 mètres la yaatoo, ñaari jéego boo ko doxee rek tàmbali di def nii. Lu tax? Parce que yëkkatiku gi mu yëkkatiku ba kawe, sam xel a ngi ci ne bu ma jëmee nii daanu, bu ma jëmee nii daanu. Su ko defee ni nga équilibré woon bi ngay dox ci suuf bokkut ak loolu, parce que bi ngay dox ci suuf li ngay jël matut sax daanaka 10 centimètres, sa tànk bi du yaatoo loolu, waaye teew da ngay waaxu dem, doo daanu, doo def dara. Waaye buñ ko yëkkatee boo waaxoo rek daal di daanu. Examen bi nag noonu la mel. Bu sa xel dalee nga ànd lépp, jàpp ne lii du dara, lu ñuy bind rek la, lu nekk ci sama xel la, lu ñuy jàll la, lu rëy laa nga ca kanam, kooku day daal di woyof ci sa kanam, jàpp ndalal loolu. Beneen bi ci des mooy ittaqillaha xaysuma kunt. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ragalal Yàlla foo mën a nekk. Bul toog mukk ci saalub examen sa xel di xalaat ne la nga war a tontoo daa war a jóge ci sa moroomum élève wala sa moroomum étudiant moo xam ne da lay déey dara. Soo ko defee day xaraam, du dagan, te sa mbir du barkeel ba faaw, musiba la. Loolu la ñu tudde corruption, riche. Kooku na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Te bàyyi xel waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Yàlla dafa bëgg kenn ci yéen suy jëf-jëf na ko xarañe. Biñ la joxee leçon bi nga war koo jàng, jàng ko bu baax, jox ko itte, bañ koo sàggane, jàngal ba man ba dëgër ba la kenn raw, nga door a dugg ci saalu examen. Néewal nelaw yeeg caaxaan yeeg pom yi. Su ko defee borom bi tabaraka wa taala na la jàppandal. Ñeenteel ba mooy nga ñaan Yàlla mu defal la tawfiq. Bul sàggane julli, bul sàggane dara. Bu waxtu julli jotee, jullil, boo noppee tàllal say loxo ñaan ko sa soxla yépp, boole ca mu yombalal la question yi nga xam ne nar ngaa dajeeg moom foofee. Wallahu taala alam. Def naa waxtu wi des na de, joxal ko, bismillah.
Jazakumullah xayran. Cheikh, Yàlla na la Yàlla fay.
Yàlla ci Yàlla boole
Fay la fayu aljanna firdaws, mu boole ñu def ñu àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rab, Yàlla ñu ko Yàlla boole noonu ñëpp.
Mu booleel ñu ko. Incha allah damay fàttali rek mbokk yi, ngeen baal ma ak du question de pour dépasser kenn, mais nañu bàyyi xel bu baax mbokk bi lu ñu wax ni nañu xalaat tey Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mun nañu baaxee ñu bon bo bañ a bokk ci ñooñu mu ñuy wax ni borom téere bi wax ñu ni que ñu bàyyi ci xel bu baax ci reetaan yi, ñu xalaat am na suñuy mbokk wala suñuy ñu nekkandoo fii ñoo xam ne tàbbi nañ ci loolu, ñu ñaanal leen ñu ragal ci tàbbi ci loolu, ñu moytu ci reetaan bi. Loolu laa amoon pour jottali, ngeen baal ma àq. Asalaamaaleykum.
Jazakallahu xayran.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Ñaari laaj rek. Benn bi mooy waxtaan wi tey dafa yàgg lool ci mbirum xabru. Ñuy laaj xabru ak jàkk daal ban distance la war a am pour ñu mën a mucc ci jàkka ci bokkaale, ñu laaj ni ci biir. Ba ca des mooy sujootu jàng alxuraan yi, ndax am na benn waxtu boo xam ne boo dee jàng alxuraan ba ci sujjoot tere nañ ko fa sujjoot, loolu it nga defal ñu ci ak laaj bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Diggante xabru ak jàkka, li jaadu mooy ay maqaabir, muy ay bàmmeel, cimetière, place boppam la war a am boo xam ne day sore jàkka ya, duñ jote dara. Su faatoo ñu yóbbu ko ca armeel ya, su julli jote ñu dem ci jàkka ja julli ji. Waaye su fekkee njuumte am na nag ba xabru nekk fu jege jàkka wala mu nekk ci biir jàkka, comme ni nga laaja noonu ne pour ñu mucc ci bokkaale, maanaam du caagi ne xabru bu duggee ci jàkka ji rek bokkaale daal nay am, loolu ñu xàmmee ko bu baax. Waaye dañuy wax ne zaria la, mën naa yóbbu nit ki ci bokkaale. Bàmmeel suñ demee ba di ko yëkkati di ko ziyaare di ci anam yoo xam ne yu bokkut ak yañ santaane la, loola la ñuy ragal ne mën naa yóbbu nit ci bokkaale. Moo tax ñu ne jàkka ak xabru nañu soree. Su fekkee nit ñi juum nañ nag ba jegeele leen, su boobaa yeneen ahkaam ya cay tegu yooyu yu mat a ràññeele la. Moo di néewuñ nañ daal di toj rek jàkka ja, néewuñ nañ daal di toj jàkka ja, néewuñ nañ sulli xabru ba ludul su fekkee ne wóor na leen ne loola fitna du ca tege. Maanaam nit a ngi ci dëkk boo xam ne mooy borom dëkk bi, suul na baayam ca jàkka ja ci jamono yoo xam ne xamul woon, muy dem ba jëmmi jamono mu xàmmee, moom ci jëmmi boppam xëy woo ay rakkam ak ay njabootam ak ñépp ne leen damaa fas yéene génne sun baay te yóbbu ko ca armeel, waxtaan ak ñoom ñu ne ko oxu kay nan ko génne, ñu ànd ñoom ñépp sulli ko defar ba mu jekk, lañ fa fekk ñu yóbbu ko ca armeel ya suul. Kooku def nañ lu baax te benn fitna amu ci. Waaye nag su wóoree ne sulli ga wala xalaat gaa sulli fitna mën na caa tege, kooka waxuñu ne kenn wax jëm ca loola sax. Mu des nag jàkka ja, ndax des na fa julli wala des fa julli? Waxu koy des na fa julli. Su fekkee julli di jàkka jooja lañ am, danañ fa julli, rawatina su fekkee diggante xabru ba ak place ba ñuy jullee am na li ñuy tudde xaa'il, muy am na lu dox ca diggante ba comme ab miir. Su boobaa mënees naa julli ca biir jàkka ja, waaye jamono yi ngay julli na nga wattandiku sa jëmm jàkkaarloo ak fa xabru ba nekk, dàkkal geneen wet boo xam ne bokkul ak foofa. Loolu mooy su fekkee jàkka jooju moo fa nekk. Ah, su fa amee nag ay jàkka yu bari yoo xam ne yii dañoo ami xabru, yii amuti xabru, la ñuy laabire nit ke mooy mu dem ci jàkka yi amuti xabru julloo foofa, loola moo gën a mat. Defe naa loolu leer na. Beneen bi mooy
Jàng alquran.
Sujootul quran, ndax am na waxtu wuñ koy def ak wuñ ko dul def. Waxtu woo jàngee alquran ba àgg ci sujoot rek da ngaa war a sujoot, ndax duñ fàtte ne sujootul quran du julli, du julli. Li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ charte ñu ci sax jublu xibla, fu mu la fekk nga jublu rek sañ ngaa sujoot jëm foofa, sañ nga sujoot jëm foofa. Beneen bi, lu bari ci borom xam-xam yi charte ñu ci sax laab. Su nit ki jàppul woon toog di tari alxuraan ba àgg ci place sujoot yi day sujoot rek. Kon kooku moom sujootu tilaawa, muy sujootu kii jàng alxuraan, ak sujootu sukkur, muy sujootu sant, yooyu duñ ak julli, maanaam sujoot rek la. Julli du doon sujootu kese, waaye julli day ànd ak ay rokkoog ay qiraa ak yu mel noonu.
Bismillah.
Salaamaaleykum. Dama doon laajte boo xam ne presque sax xaw nga cheikh bi xawoon nga ci xuus, mooy dama doon laajte cosaanu kurus ci diine, ndax am na cosaan ci lislaam. Ma dégg sànq bi ngay wax xaw nga cee laalaale sax, mooy naan bu fekkoon ne dagan na, ma bëggoon am ci ay leeral daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ala kulli xaal kooku ci yiñ defe naa ne yiñ tontu lu bare bare bari ci la bokk. Ñu doon déglu kaset yi defe naa ne daañu ko dégg ba tàyyi. Déedéet, amul cosaan moom ci lislaam, loolu mooy li ci jiitu. Kurus ni ko Ibnul Xaaj nettalee ci almadxal, muy boroom xam-xam boo xam ne ci boroom xam-xam yi ngirum imam Malik ci la bokk, nee na dëkkaale gi jullit yi dëkkaale woon ak nasaraan yi ci Andalus, ñu gis labbe ya ñuy jël ay kurus di ko takk ci seeni baat, foofa la kurus jóge dugg ci jullit yi. Waaye lu jiitu loolu mosuñoo yor ay kurus, foofa la tàmbalee. Kon amul woon cosaan ci diine. Mu des nag ban àtte la yor. Àtte bi dañuy wax ne ci moyens yi ci la bokk. Daa am lu ñu tudde wasaa'il. Jëmmi kurus ci boppam, kurus gi du ak jaamu Yàlla, waaye moyen la boo xam ne dañ koy wàññee. Ñu ne nag wasaa'il yi ci boppam dafa am ay ahkaam ci sharia. Ndax loolu buñ ko jëlee diraasa ko usuliyan, maanaam ni boroom xam-xam usul yi di xoole mbir, ndax danañ ko mën a dugal wala dañ koy génne. Boroom xam-xam usul yi dañuy wax ne li ñuy tudde al maslaha al mursala, kooku lu baax la, lu dagan la, mooy loo xam ne daa bokk ci moyens yi, wasaa'il yi, waaye du mooy jaamu Yàlla gi ci boppam. Moyen boobu bu ñëwee ñi ne kañ lay doon maslaha mursala, mooy amul benn texte boo xam ne day wax ne lii de baax na, wala texte boo xam ne day wax ne lii de baaxul. Ñaari sart yooyu mënu cee ñàkk pour mu nekk maslaha mursala. Amuñu texte bu koy ilga, amuñu texte bu koy i'tibaar, texte bu naan baax na wala bu naan baaxul. Ba noppi mu doon moyen boo xam ne wasila boo xam ne tuxaqiqu maslahatan shar'iyya, mu nekk benn moyen boo xam ne day indi njariñ loo xam ne njariñul sharia la. Waxuñu njariñu doomu aadama de, njariñul sharia. Ñu ne foo fekk moyen bu mel noona jàppal te xam ne kooku mooy maslaha mursala. Ci misaal microphone bi, am ngeen xadis bu naan baax na wala aaya bu naan bon na nag, kenn amul. Waaye ndax am na maslaha sharia, am na intérêt ci sharia? Ndax defe naa ku ko yorul woon boo tut yële ca gannaaw ak baat yu xaw yee doyadi ba mel ne sun baat yi, defe naa ne ñële duñ ci jot. Kon kooku maslaha sharia, kon boobu mooy baax na. Nu jël kurus, ndax am na texte bu koy tere? Déedéet. Ndax am na bu koy dégle? Déedéet. Ndax am na maslaha shar'iyya? Foofu la yëf ya nekk. Ci wàññi ci sharia, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wàññi wala déet? Daana wàññi. Kenn gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu wàññee wala mu dégle ñu wàññi lu ëpp 100. Kon lim doon wàññi bariwul. Nu mu doon wàññee? Ay baaraamam. Ci ban loxo? Loxo ndey jooram. Kon nga xam ne léppam xam nañ ko ba tey. Ba mu fekkee jigéen ñi ñuy wàññi, lu mu leen wax? Nee na wàññi leen ci seeni baaraam, aqidna bil anamil fa innahunna mustanfaqatun yawma alqiyama. Seen baaraam yi bu ëllëgee dañ leen di seedeloo, ñu seede leen. Kon man dama jàpp ne jël wasila boobu muy kurus, d'accord naa ci ne moyen la de, waaye au lieu mu indil la intérêt ci wàllu sharia, day dàq intérêt. Mooy sa baaraam yi la naroon a seedeel, boo ko jëlee wecceel ko ko, moom du la seedeel moom kurus gi, te xañ na la baaraam yi la naroon a seedeel ëllëg. Kon soo boolee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoru ko woon te daana wàññi, te xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, li gën ci li ñuy def mooy loola, nga dolli ci ne daf lay yóbbul intérêt, da lay dàqal intérêt baaraam yi la naroon a seedeel duñ la seedeel.
Ñetteel ba nga dolli ci ne feneen la jóge waaye jógewut ci jullit yi. Ma dolli la ci beneen boo xam ne mooy kurus ci boppam du biddaa waaye xarinatul biddaa la. Ñoom ñaar dañuy faral di ànd. Xam nga ki yor kurusu junni moom taxut ñuy wax, ka nar a wàññi junni kooka moom romb na fa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam doon lime. Googa kurus moom kenn waxale ko. Kurus gi ci des wàññu téeméer ci boppam dafa néew ba nga xam ne nit ki du ci naax, jarul mu ci juum. Kon li ëpp ci ñi nga xam ne dañuy yor kurus wàññi téeméer taxu leen a jóg, wàññi lu ëpp téeméer leen tax a jóg. Moo tax dañuy wax ne bu dul biddaa yëpp moo biddaa ñoo daan ñooy faral di ànd fu mu jëm mu jëm fa. Yooyu yëpp bu dajee daal ci kuy tànnal sa bopp la gën, da ngay wax ne man day baaraam yi lay tànn waaye du ma tànn kurus ga. Wallahu taala alam. Bu fekkee sa baat kawe na lool de sooy bo aleykum salaam. Yoolu gunge bi noonu la. Ah ok, danañ ko am. Gunge bi la muy firi mooy jóge fa nga nekk dox ba àgg fañ koy suule. Loolu mooy gunge bi, waaye tekkiwut ne da ngay mel ne kuy gunge gan nga xam ne yéen ñaar yéenay ànd nga topp ci moom. Loolu du ci charte, loola du ci ab charte. Jéego ya ngay waaxoo sa kër ba àgg ca armeel ya, loola mooy gunge néew ba. Julli ga it julli ga la tudd. Lenn lu ci nekk nag am na yoolu boppam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lenn lu ci nekk ab yoolam qiiraat la. Qiiraat boobu nee na day toll ne montagne um Uhud. Kon kooku lu rëy lu diis la, kuñ ko tegal say balaas moom tabarakallah. Kooku moom damay wax mbokk yi toujours ne leen jar na nit ki léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu jóg dem fa armeel ya, bu amul sax mbokk mu gaañu wala mu dégg kenn ku gaañu, xool ba gis su amee ku ñuy julli mu ànd ca jullee ga, su ko ko waxtoom mayee mu ànd ca bañ denc ko ba noppi, su ko ko mayut it mu yem ci julli ga boog te dellu, ndax mu am benn xiraat. Yool la bu rëy rëy boo xam ne ku doon def weer wu ne nga am ci benn sax kooku baax na. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala jàpp na mbir yi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.